Leen di jottali ab nuyoo bu jóge ci Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Muy kàdduy nuyoo, di kàdduy ziar akuk cant ci jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu Borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, barakat Cheikhul Khadim. Di ziyaare bu baax waajuram, di sëriñam, di kilifa ak njaboot gi, nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Ñu ñaan suñu Borom wannu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Di ziyaare bu baax waajuram wi nekk ci kër gi, di Sëriñ Moustapha moom soxna Astou Boury, ñuy wax Sëriñ Moustapha Gaynde Fatma. Sëriñ bi nee na mi ngi koy beral ak cant, di ko ñaanal itam ci taxawaayam ci njaboot gi, ci yitteem ci njaboot gi, bàyyi gum leen bàyyi xel ak teg gum teg ay bëtam ci ñoom, ak yërmaane jum leen ëmbal. Ñu ngi ñaan suñu Borom wéral ay cëram te guddal aw fanam, ndax loxoom du jóg ci ñoom, am xelam itam du jóg ci ñoom. Te seeblaat daan wax ni buñ la lebalee teraanga joo xam ne sa loxo mënu koo fay, bu ca saw làmmiñ jóg. Moo tax ne mi ngi koy sant bu baax a baax te di ko seereel mbooloo mi. Di sant bu baax a baax itam njaboot gi mu bokkal soxna Maam Faati, di sant njabootu soxna Astou Boury gépp, rawatina ñi yaroo ci keppaaram, nga xam ni moo leen gimmi toqi leen. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal suñu Borom defal leen lu kawe seen njort ci ak wér ak fekk ak tal ak njaboot gu barkeel, ngir Yàlla ak jëmmi ka ngeen doon sonnal. Di sant bu baax a baax waa daayira bi, tàmbale ca président ba, ba ca membre ya mujj bindu. Sëriñ bi nee na kenn ku nekk ci yéen mi ngi lay nuyu, di la ziyaare, nuyoo ak ziyaar mu méngoo ak wàccuwaay bala suñ Borom jox. Di ziyaare itam bokki boppam yi nga xamante ni ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa, ak bokki deret yi nga xamante ni ñoom la bokkal, ak soppe yi ak wëllëre yi ñépp. Sëriñ baa ngi leen di ñaanal yërmande suñ Borom ak njëggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di yëkkati kàddoom rek, muy kàddoog fàttali ak soññe ci bokk yi nga xamante ni ñooy waa daayira bi, di ñi ko gën a jege, mu doon seen jëwriñ ci toolub Sëñ Tuubaa bii ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci ëttub Sëñ Mbàkke Madina, mu ci doon seen jëwriñ. Nee na mi ngi leen di fàttali bu baax a baax ngeen gën a fonk jaamu Yàlla, ndax loolu ngeen ànde ak moom, jaamu Yàlla ngeen ànde ak moom. Kon mi ngi leen koy fàttali ngeen jàng seen faratay diine te jëfe seen diine te teg ko ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njàngalem Sëñ Tuubaa. Nee na loolu moom mi ngi leen koy fàttali, fu fi waay jëm na ko yóbbaale, ku fi nekkut na ngeen ko ko jottali, ku bëgg ak laabiire te bëgg lu baax it mi ngi la koy jottali. Ngeen fonk seen diine te teg ko ci sunna te sukkandiku ci njàngalem Sëñ Tuubaa, ndax loolu ngeen ànde ak moom. Muy xamle rekk ni la seen mbokk ma daan wax, Sëñ Mbàkke Soxna Lo, daf daan wax ni nit su fekkee mënu leen a ñàkk ànd te soo jógee doo ko nekk, da nga koy soññ bala ngaa jóg. Moo tax mu bëgg leen a wax ci teel moom fi mu ne, ba ngeen séen ko, ba ku bëgg a ànd ak moom fas yéene tënku ca lool, ndax du ngeen ay militant yu ñuy campagne ngir dugal leen ci parti. Moom it du chef de parti boo xam ne day wut ay militant yu mu àndal, Yàlla rekk leen booleeg moom. Su fekkee mënta fexe ba ngeen jub te mënu leen a sax ci ak jub, teel a tàggoog yéen moo di noflaayam. Loolu ñépp da ko war a xam, jàpp ko.
Ndax seen maam ja Cheikh Mouhamadul Moustapha daa waxoon ni képp ku ngeen àndal te mënu leen koo jaamuloo Yàlla, mën leen a tax mu lëggéeyal Yàlla, na ngeen teel a génn ci moom. Su ngeen ko defut, bis dana ñëw ngeen ni siiwa tàggoog moom, mu ta leen tëj. Loolu nag du ko ci fekk. Mbooloo mu toll ni yéen dolli ko waat ci ak ngeen dem ba mu des kenn la yemale. Ak jub rek lay àndi ak yéen, ndax ci loolu la fas yéene tënku. Amul yitte ju mu gàcc ci seen kaw, amul lu mu leen di xaare ngir wet gu ngeen ko war a féete. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ni, fekk sax booba benn ci bokk yi moo ko wax ni ko dama bëgg nga seexal ma. Sëñ Tuubaa ni ko loo ma defal ba ma di la seexal? Mu ni ko ah, seex nag kenn mënu koo liggéey. Moom kay yaa yor sag baax di séddale nag, waaye seex moom kenn mënu koo liggéey. Sëñ Tuubaa ni ko boo xasee seexlu lu bon, kenn gënatu laa seex. Lu bon loolu yi la bëgg ngeen seexlu. Fu ngeen man di ne, na ngeen seexlu lu bon. Na ngeen di rusa tooñ te jomba fayu. Loolu mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Sëñ Tuubaa ni leen deg ca ni ko mbooloo moom yi ngeen di sàkku de, lu ñu yàgg-yàgg fi seen kanam, seen bopp dong lañ fi nekkal. Ni ko ñoo xamante lu ñu yàgg-yàgg fi sa kanam, seen bopp la fa nekkal, njariñ lu ngeen ci xam ba di ko sàkku man xawma ko. Ni ko mbooleem moom yi nekk ci seen kanam daanu leen rob ba ngeen jeex, te kenn du ci bokk ak sa morom bàmmeel. Kon xawma ca lu ngeen ca gis ba di ko sàkku. Loolu képp kuy kilifa, mbooloo di so ci yow, war nga koo teel a dugal ci seenum nopp, bañ xam ni lu dul jaamu Yàlla tënku nu fi, doon seen jaami xare, jàpp nu ci toolub xare, jënd nu, diine rek kanu booleeg noonu. Kon nee na mi ngi leen di fàttali bu baax a baax ngeen góorgóorlu ci jàng seen diine te nangu ko jëfe, ndax moom coow ci rek la nekk. Ci toolub Sëñ Moussa la nekk, te Sëñ Moussa daa waxoon ni Sëñ Bàmba mu jur, dégg naa ngërëmam ay yoon, waaye juba ma doy, juba ma doy. Jub googee nag ci la bëgg ngeen tënku ci, te jub mooy tënku ci lislaam, tënku ci njàngalem diine. Loolu mooy njub. Mu leen di xamal ni leen itam dékk gii ngeen ko dékk ay loxo, jaayante ak moom, responsabilité la, te xam na ko bu baax a baax. Responsabilité boobu yi nag la bëgg ngeen jël ci seen wàll yéen itam, mooy ngeen xam ne responsabilité la. Ak ngëm loo ci kanamam doonub lim, loolu du fierté ci moom, du lu muy damoo, waaye daa yëg diisaayu responsabilité bi. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ci Gànnaar mag ñi ni leen, ñii ñëw ci yéen di leen dékki loxo naan jébbal naa la saa bopp àddina ak àllaaxira. Sëñ Tuubaa nee na boo ci amul tiitaange ju toll ni ñu ne la séet bi wàccoon ci kër gi biig ci fajar faatu na, amoo ci tiitaange ju toll noonu, Sëñ Tuubaa nee na xamoo lim la wax. Bu nit dikkee ne la jébbal naa la saa bopp àddina ak àllaaxira ngay ree, xamoo lim la wax. Soo jàppee ni mbooloo mu dolli ko la, yow xamoo liñ la wax. Sëñ Tuubaa nee na boo ci amul tiitaange ju toll ni ñu fëgg la fajar ne la séet bi fi wàccoon biig kat faatu na, nee na xamoo lim la wax. Kon responsabilité la boo xamante ni suñ Borom daf koo gàcc ci kawam. Responsabilité boobee la bëgg ngeen jël ci seen wàll. Niñ ciy jëlee seen wàll mooy da ngeen koy dimbali sax ci ak jub, mooy tax yan bi woyof ci moom. Daa am ku ñëw ci Sëñ Moussa ni ko dama laa yërëm. Sëñ Moussa ni ko loo ma yërëme? Mu ne ko xanaa at yu néew yi ak demuk sëñ bi ak jamono ji ni mu bindoo. Sëñ Moussa ni ko loo may dimbalee ci yan bi? Kooko ni tekk di ko xool. Sëñ Moussa ni ko dénk naa la sa bopp, téyel ma sa bopp. Su ko ñëpp defee yan bi dana woyof. Sëñ bi nee na dénkaat na leen seen bopp, na ngeen sax ci ak jub te nangoo liggéey te moytandiku lu seen yoon nekkul ngeen maanu ci, te fonk waajur yi te nangoo am kilifa. Loolu yi rekk la leen di doyee. Kon nee na mi ngi leen di soññ bu baax a baax, di leen soññ bu baax a baax itam ci kuréel gii mu leen lëkkale. Booleelu lu leen fi ngir di xaar yitte ju mu aj ci seen kaw ngeen defal ko, waaye daa bëgg ngeen di dimbalante ci seen biir, di dimbandiku. Ndax kuréel la goo xamante ni jumtukaay la bu ñu mën a liggéeyee la Sëñ Tuubaa, jumtukaay la itam bu ñu mën a liggéeyee ci suñ biir, jumtukaay la itam bu mën a tënk njaboot gi. Ndax jamono ji moom gis nañ ni mu tëddee fi mu doon nii, jamono ju doy waar lañ ne, jamono yoo xamante ni jikko yi ni mu yàqoo mënee su koo xayma. Ndax fu bon gi duggut amut, ku bonut nag am na, waaye fu bon gi duggut fi mu doon nii moom amut. Fépp foo xippi xool da nga gis bon. Jamono bu àggee ci nit koo xamante saa yoo xëyee wax daanaka li ngay wax lépp bàkkaar la, jamono yàqu na. Kon kuy kilifa, suñ Borom di soo ci sa yow ak njaboot, am nga responsabilité soo waxee ak boo waxul.
Seytaane nag day ku am doole te mën a liggéey. Fexe na ba ñi waroon a wax ñépp tëj na lañ seen gémmiñ. Ñi wërta wax ñoo dese jataay di yëkkati seen kàddu. Nit ñi ànd ak ñoom di raj-raj loot te xamuñu fuñ jëm. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni dama sëpp jamono, li des ci jamono sëpp naa ko, mooy taxaw tiim leen. Waaye nee na mama rek laa gis, mama. Mama nag mooy mbooloo moo xam ne daa dagge ci biir mbooloo samp seenu xel. Te Sëñ Tuubaa nee na seen xel woowee ñu samp du àkk li fekk tabbiwuñ sawara, wal iyaasu billah. Te Sëñ Tuubaa nee na la ma ca gën a yéem mooy doomi ñu ñu toppane ca kanam. Kon lam doon wax ni innama suyuxu hasa saman julluhum fuxuq, sëriñi jamono yi ñi ci ëpp ay fiiri kàpp lañ. Maanaam dañuy këppatal nit ñi ngir jariñoo leen, dañuy këppatal nit ñi ngir exploiter leen, waaye dajalewuñ nit ñi ngir teg leen ci siraatul mustaqim. Te Sëñ Tuubaa nee na ëllëg yomal xiyaam da nga gis ku ànd ak mbooloom jëm ci pénc ma, ñu ni ko eh, bu fi jëm wala bu fi jëmee. Foofee nag lay bañ ngeen àgg fa ak moom. Moo tax mu teel leen a xamal moom fi mu teg tànkam. Te ak jub rekk ko ñor. Jaamub Yàlla rekk la fas yéene doon. Ab jullit la fas yéene doon. Di ko rafetal ak jullitam. Taalibe Sëñ Tuubaa képp la fas yéene doon. Ku yéene ñépp jàmm la fas yéene doon. Moo tax nee na mi ngi leen ci soññ bu baax a baax, ngeen dollee boole seen bopp, dollee takkatoo doon wenn say, ngir mën a dimbalante ci seen biir, ba nëx-nëx yi jamono di indi ngeen mën caa mucc. Ndax li ñu bëgg beru mucc ci yombul, li nu bëgg itam beru am ko yombul. Kon faaw nu ànd. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Amul kenn koo xam ne nag dépassé nga bokk ci kuréel gi. Saytaan nag dañuy woon suñu bopp. Léeg-léeg su fekkee damaa bokk ci famille boo xamante ne ni xëy na dañuy toppee, jàpp naa ni ab daayira moom waruma caa bokk, waruma toog ci basang di réunion. Su fekkee suñu borom daf maa defal wërsëg wu yaatu, jàpp nañ ni loola itam waruma toog ci ak basang di réunion. Dañoo war a tënk rek di ma rendre compte, may seet la ma ci man di ko def. Yooyu yëpp ay worul la, ndax suñu borom moo ni na ngeen tënku ci buumuk suñu borom gi. Teg ci nag ni bu leen tàggalikoo. Noonu bu ñu doon xeex it dañuy xeex ba pare jóg àndaat, ndax dëgg dong la ñuy wër, dëgg képp. Kon noonu mi ngi leen di soññ bu baax a baax, di leen dollee soññ nag ci bis bi, ndax bis bi ñor na ko, te bëgg na it ngeen bàyyi xel bu baax a baax cosaanal bis bi. Nit nag du fekk la nit ñay def mu di ko def. Nit day xool li mu war a def mu def ko. Nit day xool li mu war a def mu def ko. Bari na bis yu ñuy woote yoo xam ne ka tax ñuy woote, boo càmbaree bis ba amatu ca 1%. Lépp seytaane yàq na ko, folklore rekk la. Loolu yi lay bañ mu dal leen. Moo tax mu dajalewaatoon leen, doon yeesalaat ndigal li ak di leen orienté waat ngir bëgg ngeen tege ca yoon. Waaye loola nag lu mu ko bëgg-bëgg yéen a ko ciy dimbali. Su ngeen ko ci dimbali loolu du mën a nekk. Jarag mënees na ko róyal, mënees na koo sol, waaye wanaa su borom. Loolu da ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee, njub goog yi nga xamante ne ni moom lay wax, loolu mooy sunu patrimoine, mooy sunu ndono, moom lañ fi fekk. Ku ko ci amut da ngaa perte. Léeg-léeg nag nga gis ko fa bàyyi loolu lépp, ñëw daal tàllal loxo sëñ bi naa ko ñaanal ma ma bokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi. Ana milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi? Tudd leen ci kenn. Ana kan la? Kan mooy milliardaire yi Sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa dafay nekk pour créer ay milliardaires. Kenn du la wax benn cëslaay bu benn boo xam ne tege na fenn. Bari na ñoo xamante ni lañ yor ci alal, su fekkoon mbubb la, Yàlla xam na ni mënta julli ndax setut. Yàlla seere na ko. Te kookee ngay nawet jàpp ni milliardaire bu Sëñ Tuubaa la, lam yor bu ñu ko nangu woon teg ko fee ni la léegi kaay ñu soppi la nga doon waaji, Yàlla xam na ni da ngay lànk, ndax nawoo ko ci diine, nawoo ko ci jikko. Kon lam tax a tax nga bëgg koo doon. Te yooyu amul solo. Te xaalis moom li wér te wóor mooy li fekk yaa ngi koy teg bët di ko xool, amagul njariñ. Balaa am njariñ dalaa woon gannaaw. Boo yoroon 10 000 francs mar te nangu woo tàggoog 10 000 yi, doo tàggoo ko mar. Boo xiifee itam, boo ko sàqami woon du la fajal dara, da ngeen di tàggoo rek. Te xaalis moom na la wóor ni saa yoo lambee sa poos génne ko, séentul ñaar: da nga am bàkkaar wala nga amub yool. Da nga am bàkkaar wala nga amub yool. Faw nga bàyyi ko xel. Du dara loo xamante ni jar na yàq diine. Fi mu toll nii nag, bëgg daraja ak bëgg am koom tax na jikko yi yàqu. Koo gis jikkoom yàqu mooy dañ koo dollil wërsëgam, imposé ko dara mu nangu ko, wala ñu dolli sa daraja, imposé la dara. Li feek ñaar yooyu notoo ci sa bakkan, sa jikko sustagul. Te yooyu rek mooy li yàq jamono. Yooyu yi lay bañ ngeen dugg ci. Moo tax mu leen di xiirtal ci ngeen nangoo liggéey te nangoo am kilifa. Nit bu xasee wan baayam gannaaw, kaneen comme ni yaay sama kilifa, dalay nax.
Te it boo dégg loolu lam lay wax, ngay xam ne li mu la wax du dëgg, mooy ni ma def sama waajur laa lay def. Baayam daa fajaru dong gisu ko, mooy ba muy fajaru tàgguwut baayam, daa xëy xëy dem, dañoo yeewu xool néegam fekk ko mu dem. Yow mi mu dikk ne la yaay sama kilifa yi, da ngay xëy xëy xool fa mu doon tëdd, ñun la dem na, doo yëg kañ la dem, ndax noonu la fi dikke woon. Da ngeen fonk seen waajur yi te nangoo liggéey. Alali àdduna jërul yàq jikko, jërul yàq diine. Lu mu bari bari, boo nelawee fàtte nga, boo dee ñàkk nga. Alal jooju yi la tax di ngar-ngari sax, bu ñu la woon léegi may nañ la, soo dem nga yóbbaale ko, foo koy def? Kër gu mujj gii ma seen de moom dara xëju fa, foo koy def? Kon du lu mën a dem. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Adduna amul njariñ. Soo koy wax nag nit ñi duñ ko mën a dégg. Lu tax man amul njariñ? Démb ca ziyaar ba wax naa ko ne man xaw ma taawub àdduna, waaye am caatam moom gis naa ko. Am caatam nag tax na dara sofuma ci moom, tax na ma bañ léppam. Caatum àdduna moom mooy bàmmeel rek. Daraja joo mën a am ak pouvoir boo mën a am, mooy ci ron jal bii la ne rek, diwa ngi fii tëdd képp, doo ko teg bët, xamoo lu mu nekkee. Loolu nag du dara. Moo tax sëñ bi nee mi ngi leen di soññi bu baax a baax ci ngeen gën a fonk, fonkle ko bis bi, ndax moom bis bi la am, waaye jumtukaay la bu muy jaamoo Yàlla. Te lii mu leen di wax it, bëgg na ngeen téye ko, te bu ngeen delloo ngeen jëfe ko. Ñu bari nag bu ñu jógee ci màggal gi, seenu commentaire mooy màggal ga neex na ndax reer ba, màggal ga neex na ndax añ ba, màggal ga neex na ndax boisson ba. Ba ngay gis kaneen ko naa la yow de bu ëllëgee yow laay dalal. Lekk ak naan képp, loolu du dara. Daa bëggoon ku ñëw ci bis bi, boo ñibbee xam ni sëñ Mbàkke Madina lañ doon màggalal, nga tànq ci ay jikkoom loo xamante dana la soppi. Képp ku fi jógee te bis bi mënu laa soppi, yow bis bi jëriñu la dara, jële woo fi dara. Bu dee añ ak reer donc jërul woon ngay ñëw, parce que lu neex moom weesuwut ay lex bi nga koy sàqami ngay yëg guu bi, waaye boo xasee wanaa su xamatoo lu mu saf dara. Loo fi yor di ko sàqami moom mën ko koo yëm, waaye boo wanaasoo moom ak put moom xamul lu neex. Kon loolu jërut jenn kërt kërt ji. Moo tax mu bëgg ngeen téyewaat bis bi bu baax a baax, fas ko yéene def ko jaamu Yàlla, te fàttaliku borom bis bi muy sëñ Mbàkke Madina. Ci lii ñu leen wax rek ci la nekkoon, lii ñu leen wax ci la newoon. Keroog bi mu fi bàyyi koo jëm barsàq, seeblaata ko seere, moo ni fii mu jëm bàyyiwu fi ku ko gën, te foofee mu jëm it du fa fekk ku ko gën, ndax ñooñee muy fekki loolee ñu nekkoon ba dem ci la newoon. Loola nag kenn ku nekk ci ñun war na koo góorgóorlu. Ab néew bu tëddee la ca xel yaay dëgg. Ab néew saa yu tëddee la ca xel yaay dëgg. Li nit ñi wax koon tudde, li ci xel yi mooy dëgg. Léeg-léeg nga xam ci nit loo xamante ni woote na lool ak li ñuy wax, te Yàlla la ko gën a xam nag. Moo tax mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Mbàkke daal jaamu Yàlla la fi nekk woon ak liggéey kepp, fonk ay kilifaam, fonk lool ay kilifaam. Diggam ak Sëñ Blaat rek doy na ci exemple. Moom 13 la, Sëñ Blaat 14 la. Moom ak Sëñ Blaat moo ko magee un an, waaye boo ko fekkee mu toog ak Sëñ Blaat, da ngay defe ni Sëñ Blaat da koo magee at yu baree bari. Xoolal photoom yi fi nekk. Ginnaaw fekkee walee ni jataayam, da ngeen di xool image yi. Image bu ne histoire a nekk ci gannaaw buy nettali. Boo xoolee image yi da nga xam ni kii joxoon na cër kilifaam, te Sëñ Tuubaa rek a tax ne moom ak Sëñ Blaat, waaye bu toogee moom du siggi. Te ab nuñ ko yare rek la. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba ci ngan gi leen Sëñ Blaat woowoon belal, nga xam ne ñoom kilifa yépp ñoo fa dem. Bi mu waxee sëñ Sam Lo ni ko na ko wëral kilifa yi seen dal yi, ndax dal yi baax na. Bi mu ñëwee sëñ Mbàkke Madina, néeg bi mu fekkoon ñu dalal ko ci, ca suuf la toog, te ab lala nga fa, ab matelas nga fa, ab chaise nga fa. Toogut ci lal bi, toogut ci matelas bi, toogut ci piliyaan bi, ci tapis bi la toog. Sëñ Sam Lo fekk ko fa ni ko: "Sëñ bi, toogaay bi metti na, tee ngaa yéeg ci lal bi?" Mu ni ko: "Déedéet, fii baax na." Mu ne ko: "Kon nga tëdd ci matelas bi?" Mu ni ko: "Déedéet, ndax kilifa gaa ngi fi." Maanaam Sëñ Blaat lay wormaal, te Sëñ Blaat nga ca keesam. Loolu ab yar la. Yar yooyu yi nag ci lañu war a concentré wu ñun ngir yar suñ gone yii. Gis nga suñ doom yii, bu fekkente ne sàggan nañ ci lii ma gis muy ñëw nii di xew, suñ ci sàgganee nun ñëpp ay ànd al ko. Taal nag boo koy def, matt mu sew ma ngay jëkk a jafal ba mu jàpp, nga jël ngàññi ma teg ca. Mag mu defee ni mucc nga ci, dof nga. Bu gone yi yàqoo, nun danoo perte. Ab société lañ yor, société mooy ndey ak baay, bénéfice bi doom la. Bu doom yàqoo, société bi daa perte. Loolu la sëñ bi bëgg ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, ci fonk seen diine te taxawu gone yi te jàngal leen, tey weeye di leen xool bu baax a baax, di leen contrôler, leen contrôler, parce que tubaab yi saay-saay nañ caay-caay goo xamante ni pour nga mën caa mucc fi mu toll nii yombul.
Yoratuñ ngànnaay di xeex ak ñun, waaye guerre d'influence la ñuy xeex ak ñun. Yor nañ ay jumtukaay yu sew yoo xamante ni jumtukaay yépp a ngi ci suñ biir kër yi. Li ñu doon bañ lépp suñ doom yaa ngi koy def, di ko seetaan te yëgunu ko. Li nu dal lépp lool la, sunu càggante. Loo doon bañ sa doom di ko xam, xam na ko léegi. Loo doon bañ sa doom di ko def, ma ngi koy def te mënoo ci dara, doo ko yëg. Ndax lan? Internet bi jumtukaay la bu efficace boo xamee ni ni muy yàqe moo gën a gaaw sunu defar, moo gën a gaaw. Lépp a ngi ci. Gone yi lu ne lañ leen ciy jàngal, lépp a ngi ci biir. Li ñuy interdit moins de 18 ans yooyu yëpp gone yi xam nañ ko. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci càggante gi ci doom yi ak njàng mi. Yooyu yëpp ay barab la yoo xamee ni sëñ bi bëgg na ngeen bàyyi ko xel. Moom nag li mu ci man lépp mi ngi ci, mooy di ci wax ak yéen, di leen ci soññi, fas yéene njaboot ki ko suñu borom dénk mu teg leen ci aw yoon. Kon mi ngi leen di soññi bu baax a baax, ngeen gën a góorgóorlu ci fonk seen diine, góorgóorlu ci fonk seeni kilifa, gën a góorgóorlu ci fonk seeni waajur te leen dimbali seen kemtalaayal kàttan, góorgóorlu ci liggéey te lu ngeen am ngeen doyloo ko, te moytandiku lépp lu seen yoon newut ngeen maanu ci. Jamono la joo xamante ne nii neexut a mucc, te toog mëneesu ko, toog benn barab mëneesu ko, te jamono fi mu doon nii neexut a mucc. Mi ngi leen di gën a soññi itam bu baax a baax ci daayira bi. Mbokkum taalibe mu leen ci bokkal nekk, na ngeen ko ciy soññ te wax nit ñi ñu boole ci seen njaboot yi, te ngeen veillé ci biir daayira bi, di leen jàngaloo xasida, di leen jàngaloo alxuraan, di leen defloo ay salaatu ala nabi, di leen fàttali seen diine, te leen waar ci ak taalibe, te di leen ci soññ. Sëñ Tuubaa kat loolu rek la nekkoon ak mag ñi, mooy na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Bu ngeen demee ci biir bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Teel a tëdd moom du dara lu dul gàttandu ab tëraay rek. Ab tëraay nga ca kanam, da nga tëdd ba tëdd loo bëggu noonu a tëdd. Mboolem ñi fi bàyyi koon ñu ni dem na ñu ngi tëdd, te wóor na nun daan leen fekk tëdd fa ak ñoom lu yàgg, suñu borom door a jublu ci suñuy mbir. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ bi neen ngeen gën a bàyyi xel itam ci ne àdduna du jag. Loolu nag ndaw boo koy wax mënu koo comprendre, da daan kii day wax, waaye àdduna mën naa jag. Àdduna fekku leen ko jag te mënu leen koo jagal te du jag seen gannaaw. Soo ko bëggee xam, da ngay xool ab gone gu ndaw gii di coow ci biir baas bi fi mu doon ni moom xamagul dara, xamagul lu xew moom. Fi mu doon ni moom xamagul ku koy kaata ak ku koy aw. Ki ko doon kaata boo ko yëkkatee di ko aw mu nangu, xamut loolu. Yéen ñi dese doole jàpp ngeen ni àdduna dana jag. Mag ñi nga xam ne seen kàttan moom mën nañoo waat ne àdduna du jag moom, ndax pexe mu ne jaar nañ ko fa, taal bi mënta tàkk. Waaye da ngeen jàpp ni fi mu doon ni mag ñi dañoo yaafuus wala seeni xel a neexul, waaye affaire bi mën naa baax, affaire bi du baax. Sëñ Moussa nee noonu àdduna fekku leen ko jag te mënu leen ko jagal te du jag seen gannaaw. Waaye comme tax nag nga téye say loxo maanu ca ba jéemoo ca dara, boo taseeg suñu borom da nga ko rëccu. Sëñ bi nee na lim leen di wax nag, li ko ci war mooy jottali leen ko ba ngeen dégg ko, mu soññi leen ko ba pare ne ca la maamam daan wax rek lay wax. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nee na mënuma fu ngeen taxaw wax ma taxaw fa wedd, waaye fii rek la nekk. Ki ma xool ma doy ko, mu jox ma boppam, ma xool la koy jariñ ma digal ko ko. Bu ñàkkee fayda ba ba ko fa boppam dong la koy def. Bokk yi, man amila saalihan fa li nafsihi, ku def lu baax defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. In ahsantum, ku ciy rafetal wala ñu la cay xiirtal, fa li nafsihi, ahsantum li anfusikum. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, képp ku ci jub ñu la xiir ci jub di la ca sonal, sa bopp la. Lu tax? Wa anna laysa lil insani illa ma shaa. Nit amul lu dul li mu jëf. Li nga jëf moom ala kulli xaalin Yàlla dana la ko fay. Wa man yaamal misqaala charratin xayran yara, wa man yaamal misqaala charratin charran yara. Yàlla moom lépp loo def dana la ko delloo. Moo taxoon Sëñ Tuubaa ni kenn deful kenn dara, kenn defulu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. Kenn deful kenn dara, kenn defulu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. Saytaane nag danoo man, wala sunu bakkan lañ topp sax, du ma wax sax saytaane, waaye sunu bakkan lañ topp. Saytaane moom daa amul ku koy plaidel, waaye wax dëgg Yàlla defuñu dara. Sunu bakkan nu tooñ, sunu bànneex lañ topp, àdduna lañ topp, sunu jaaxlee jiñ ko saytaane. Waaye Sëñ Tuubaa mënta bind ni najayta man bi yataallaqu maa mina sayaatini, musal nga mboolem ñi aju ci man ci mboolem saytaane yi. Nga wëlbati ko taxaw fee naan man seytaane ma topp. Waxi sëñ bi ngay dajj wala da nga bokkut ci murit yi. Kon lu la tooñ mooy sa bakkana la tooñ, te sëñ bi moom li mu wax wér na. Kon li nu gàllankoor ci noonu la.
Yooyu nag noo koy def mooy dañuy ràbb ay baat, ràbb ay xisa yoo xamee daa neex ci sunuy nopp te niru dëgg, te lépp du doon dara, ay caaxaan rekk la. Yooyu nag ku ko mën a def it sa bopp ngay nax. Mar bi mar biteel moom du tax a regg, wokkub lamit du tax dara taq la, ay caaxaan rekk la. Mooy da ngay dégg léeg-léeg ñuy yoon wi ci baas yi lañ koy waxee de, te ñëpp a ngi toog ñu naan Sëñ Tuubaa, sunu àjjana Sëñ Tuubaa aju ko ci sunu jaamu Yàlla. Ci lu mu ko aj? Wan gannaaw sunna, wan gannaaw sunna, sunna nga wan ko gannaaw ba pare ni da ngaa bégal, bëgg bégal Sëñ Tuubaa. Aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillan wa hibba, xillun wa hibbun wa ma abahu yaba. Dañu giñ naa ci Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xarit, sama soppe, lu mu bëgg loolu laa bëgg, lu mu bañ loolu laa bañ. Nga wan gannaaw sunna ba pare ni da nga bëgg a bégal Sëñ Tuubaa. Ñu naa la murid saade nga àgg nga, ngay yang yang ngi defee ni yaa ci nekk. Da nga àggut fa muy leer, waaye boo fa àggee nga xam ne sa bopp ngay nax, doo dara ci moom. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax boo nanguwut a jaamu Yàlla, boo ëllëgee jaam bu doon jaamu Yàlla moo lay tinu. Kon sa jom mooy demal jaamu ji Yàlla. Sun teraanga ñu ni sëñ bi aju ko ci sunub liggéey. Boo nanguwut a tedd, jaam bu nangoo liggéey moo lay teral. Da nga damm sa bëti woom foo ko wëtu woon a damm, da nga ñaani paas, da nga ñaan mbubb, da nga abbi weer, da nga wutul portable, te dara wër lu ko loolu sa gàntu ci liggéey, démissionné. Te dañ lay jaay àll nag, naa la léegi jox ma ko, ma dogal la ci barkeb xasida, yaa ko moom, yaa ko bind, wala actionnaire nga ci. Yooyu yëpp ay caaxaan la. Wala ñu ne la Cheikh Ibra Fall nee na, bu ko defee baatu Cheikh Ibra biñ ci tudd day tax nga téye ko, ndax jàpp ni dëgg la te waaj waxut dëgg. Muy jàng baax na ndax loo gis xam ko, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa baax na ndax loo bëgg am ko. Ñaari baat yooyu ñëwut ci àdduna. Kenn ci àdduna koo xam ne lu mu gis xam ko amut, amut ci àdduna, amut. Sun borom bindu, ndax loo gis xam ko moom boo ko defee rek da nga yem ak sun borom, te Yàlla du nangu loolu. Te fi mu doon bu ñu ko waxee da nga koy gëm, ndax lañ ca teg mooy boo dee liggéeyal Sëñ Tuubaa loo bëgg am ko. Wan leen fi ci àdduna koo xam ne lu mu bëgg am na ko, amut. Ah, ñun ñëpp a ngi liggéey, kenn ku ci am li nga bëgg amut. Moom moomee sax am nay gàllankoor, dundam gépp ci gàllankoor la ko dund ba xëy génn àdduna. Ñaata at la dëkk Touba? 7 at. Bi mu koy dëkk, lu bi mu koy sanc, lu mu waxoon? Nee na dafay bëggoon a toog di jàng ak a jàngale. 7 at la fi ne, 33 at yoo xam ne jaaru fi. Biñ ko fiy dellusiwaat mooy biñ ko dëkkalee fee mu ne. Kon ay baat la yoo xamante ni ni dañ ñu ciy nax, nu war a yeewu jëfandikoo suñu xel. Ñii nag loolu rek mooy seen liggéey, mooy fexe ba yee nit ñi, teg leen ci aw yoon. Kepp ku nangu, ku nangu woon nag ñu bàyyi la ak sa bopp, bu ëllëgee loo taseel xam ne nag loola mooy sab cër, loola la Yàlla dogal ci yow. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa moom li wérte woon mooy xam naa ci moom ak gëm Yàlla ak nangu dogal boo xamante ni nii bu ëllëgee bu ko Yàlla ne woon sa taalibe bi yëpp la yóbbu sa war a neex na ko. Loolu moom kenn ku dofut ci ñun xam nga ko. Te waxoon na ko mag ñi ni ko suñ borom daa xaral la, bu ëllëgee suñ borom mën na maa yóbbu ci barab di ma berndeel ba ma fàtte ni amoon naa ñu ma topp ci àdduna. Te Yàlla mën na ko. Yàlla dara da koo safut nag koy gaa yi, Yàlla dara safu ko. Loo defee du la ko teg, da ngeen a yàggut, bu ngeen yàggee tuuti nga xam ne dara safu ko. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bi loolu rek la waxoon ni naa leen ko jottali, mooy daal bëgg na ngeen sax ci jaamu Yàlla te tënku ci. Bu leen ko kenn soññi, kenn soññi, loolu dong nga tax indi nu fi. Loolu mi ngi leen koy soññ bu baax a baax, mi ngi leen di soññ ci liggéey. As gor day nangoo liggéey, fegal boppam ab laaj. Sun borom noppi na ci wërsëg yi, noppi na ci, noppi na ci. Ñu ci joxe menn misaal rek, yenn bokk yi doon dox ci ab àll ba gis ab teen, ab gent la, teen ba rek lañ seen, ñu jàdd xool teen bi yër ko, nekk nit a ci daanu. Ñuy defee pexe ba génne ko. Biñ ko génnee, ñoom bokk yooyu yoroon nañ am soow, ñu ne nañ njar soow mi jox ko. Ñu njar soow mi sotti ci ndox jox ko mu naan. Bi mu naanee ba pare ñu laaj ko noo def ba daanu ci teen bi, mu leen ko doon nettaliwaat far daanuwaat ci teen bi. Ba mu ca daanoo ñàkk bakkanam. Loola la nga cay jànge mooy addunaam soow mee ci desoon ci lu mu war a naan, te ala kulli halin dana ko naan. Nga xool fañ ko luqarcee ci biir suuf, jox ko soow mi mu naan, door a delluwaat dee ji fa muy dee ji. Loolu moo lay xamal ne la Yàlla noppi na. Li nga war ci am ci wërsëg faaw suñu borom dana la ko jox. Am na beneen waaye bu ko doon netti naan da doon dem Dakar, ab accident am ci yoon bi muy génn Thiès, ñu bari circulation bi, oto yi bari lool, taxawaay bi yàgg tax moom mu wàcc di doxantu, gis jalaal. Jalaal mooy dafay mel ni jaat ba pare bari tànk te yeex lool aw doxin. Ne ma gis jalaal di jéggi autoroute bi, ma topp ko ba mu jéggi autoroute bi Thiès Dakar, Ba dem ci geneen wàll gi ci des ba for aw sax, jalaal ji for aw sax lekk ko. Moom tawxiid la ko indil ci boppam ca saasa ci ni suñ borom lim ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha, loola dëgg la. Yàlla confirmé li mu wax, moo tax mu faat bakkan yu bari ngir jalaat ji lekk sax wi, ndax bu accident bi awul woon, jalaal ji mënta jéggi tali bi te oto dëru ko. Te Yàlla li mu wax du tardé. Allah inna wa'dallahi aq. Képp kuy nattable suñu borom li mu wax dana ko def ak du ko def, da ngeen ci àgg waaye bu nga ci àggee da nga xam ne sa yoon néew ci. Lii kàddu la ma sëñ bi waxoon ne naa leen ko jottali, fu waay jëm na ko yóbbaale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.